Indi beneen xar kanam bu yees, te lu ni mel dina gën a yokk li nga xamante ni moom moo di popularité am ak assise am. Donc naka nga gisee tey ji li nga xamante ni moom moo di ëllëgam ci wàllu politique?
Waaw Penda, effectivement, si yow laa ko waxee woon et je le dis toujours, je le maintiens, man dama gëm ne Sonko, il a fait irruption sur la scène politique sans y être réellement préparé. C'est son passé syndical qui l'a beaucoup aidé à asseoir vraiment sa légitimité politique et il s'en est bien sorti. Donc tey ma jàpp ne affaire bi, popularité bi dugg si siiw bi ñëw, mu représenter benn espoir, parce que nag képp ku frustré ci régime mu Macky Sall, xale yi sonn, amuñu liggéey, amuñu nangam, Sonko ñëw benn période ak benn contexte de désespoir pour xale yi, mag ñi sax mere état bi, ndax ñu bëri si ñoom, on va y revenir, ñu bëri si ñoom li ñu waroon def defuñu ko. Donc dëkk bi taggatémbe, il fallait bien une bouffée d'oxygène et Sonko a représenté cet espoir là, yaakaar boobu mu représenté ko. Waaye affaire bi daf ko bett ba nga xam ne il n'a pas su gérer cette popularité, sans compter nag li ma wax tout le temps rek, mercenaires yi ko wër, kaymaa yeeg tigre yeeg yooyu. Mais fii mu nekk nii, prison, parce que prison, Penda, yaa ngi yàgg nga dégg nit ñi di ko wax, man bërëbu defarukaay laa ko jàppee, ndax fii Barthélémy Dias, il a eu un avant et un après, Talla Sylla, il a eu un avant et un après, et j'en passe et j'en passe. Mais Sonko, man damay jàpp ne c'est à la limite thérapeutique. Son séjour carcéral là, c'est thérapeutique, c'est salutaire, c'est salvateur pour lui. Tu sais pourquoi? Parce que au moins dina wéet, dina am temps di xoolaat boppam, am ay réminiscences yoo xam ne dina ko permettre mu gën a dëgër li muy amuloon temps jàng.
Léegi fi ñu ko yóbbu wéetatul, ndax mu ngi fa ak ay jege ñaaleem.
Waaw, ñoom Diomaye, oui, mais quand même il n'a plus cette liberté de mouvement foofu, ndax comme ni ma wax, Sonko moom bu weesoo jegenaayam, njege comment on dit, njege ñaale.
Les Babacar Ndiaye Jegenaale.
Waaw, man xam nga damaa dër nag bar ñege ñaale xaw ma lan, mais je veux dire moom moo am na loo xam ne ni man mosuma gis Sénégal fii benn homme politique bu ko am, mooy xale yi dañ ko bëgg. Yaa ngi dégg? Donc fu mu mënti nekk dina am ñoo xam ne naturellement ils vont l'adorer, parce que comme ni ma la wax, phénomène la. Loolu Yàlla def la, Yàlla def ko ko, ñu nangul ko ko. Waaye jegeñaaleem yooyu yëpp, à un moment donné, fii nu mu nekk woon quand il était libre de ses mouvements, nga xam ne à tout moment il recevait et tout, fii il peut pas le faire. Tu es d'accord avec moi? Mais dina wéet. Ñoom Diomaye, ñoom ñoo nekk ci ay chambre avec plusieurs, mais lui chambre individuelle la ne. Sonko, xam nga kenn du ko boole kenn, il a un régime spécial lui, parce que c'est pas aussi quelque n'importe qui. Wéet boobu, wéetaay boobu laa la wax. Te na yow yaa nga dégg olof naa la rukus manas kenn. Des fois toi di nga am à un moment de ta vie, tu as besoin d'être tout à fait complètement seul pour xool sa bopp. Loolu mooy li ko dal nii. Te dina gis ay erreur am, dina am lu mu comprendre loo xam ne xamu ko woon. Sonko mënu woon politique, affaire buzz la doon demee ak yëfu bande ak yëfu kooba. Fii dina jàng politique. Man je demeure convaincu que le Sonko qui est rentré là en prison ne sera pas le même que celui qui va sortir, parce que dina accumuler benn somme d'expérience boo xam ne, mais dina ko permettre mu xam nu muy waxanteeg Sénégalais yi, xam ne mëtu xale yi ko topp, fans yi ko topp, du ñooñu ñoo koy fal suba. Xale yi ko topp, majeure partie amuñu carte d'identité ba am carte d'électeur.
D'accord. Aïssatou, Sonko dafa nekkoon benn espoir bu rëy ci, ba tey sax espoir bu rëy la ci ñi nga xamante ni moom moo di jeunesse bi, rawatina ci opposition bi. Ñenn gis ni radicalité bi ñu yàgg bëgg ci opposants yi, gis nañ ko ba mu mat sëkk ci moom. Fan yi nag gis nañ ci opposition bu yees bu tudd FIT, ni ñoom opposition bu radical la. Gis nañ tamit F24 bi ñu fi créé woon ak yeneen ak yeneen, ak aussi coalition yi nga xamante ni gis nañ ko ci opposition. Ak jàpp nga ni opposition bi nu mel am na chance am yi ci li nga xamante ni moo di présidentielle bu 2024? Ak aussi lu ni mel su amee, kan nga jàpp ni moo war a tey ji porter flambeau bi su fekkee ni Sonko bokkul ci li nga xamante ni moom moo di jogante bi?
Non, xam nga dafa am benn, posé nga question bu importante. Dafa am leen loo xam ne Réalité la. Xam nga, tout le monde est d'accord que 2024 élection yii ñu jëm nii, c'est inédit au Sénégal. Actuellement amul favori, hein, il faut le dire. Bu Sonko bokkoon moom mooy doon favori bi. Ça, c'est la vérité. Sonko moom, ku mu demandoo, ku dem ak moom élection moom, balaa midi mu lem la. Loolu mooy dëgg. Te nag loolu nekk dëgg di réalité mooy aussi problème bi mu nar a am, ndax fii ku fi nar a toog tamit di nga gérer Sonko. Macky Sall li ma yoon Sonko, ndax Macky Sall wax naa ne di li ma gëm la, xëy na dafa xawoon minimiser tuuti Sonko, gisul woon dangerosité Sonko wala yëgam Sonko. Ba mu demee ba rendre ci compte, fekk c'était trop tard. Mooy li nga gis nii mu lijjanti ko au forceps. Te loolu naa si ñëw, naa ñëw ci Macky Sall li mu jàppalee Sénégal. Macky Sall moom dinañ ko namm, waaye keneen kiy ñëw, Sonko amagul problème. Xam nga Sonko kañ lay am problème? Opposition bi mu àndal déjà, ñoom ñëpp dañoo hypocrite rek. Xam nga Sénégal, wax naa dëkku naa fekk la. Ñoom ñëpp nga defee ne Sonko nii, ñun ni ñu langaamoo nii ci Sonko, mu yóbbu leen, jàllale leen, tax ba ñu dégg monsieur le maire rek, honorable député, ñi ñu xamuloon ñu xam leen, ñoo xam ne mosuñoo dem élection wala ba bay gagné bureau de vote. Sonko tax ba ñu xàmmee ne nekk un quelqu'un. Nga foog ne au fond de bëgg nañu Sonko, kenn si ñoom bëgg ko, parce que bëgg Sonko mooy seen moor ñoom. Léegi nag président bu bees ba nar a ñëw, xam nga Macky Sall wax naa la amul woon, dafa xeeboon Sonko, vers la fin lay doog a jël réalité. Mais président bees bii ñëw gis na dangerosité Sonko. Ñoom ñoo dañuy politique. Tu crois que dina bàyyi Sonko, dina ko may mu cëpp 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 lay yéeg écarté? Du ko def. Moo tax ma ne Sonko fii lay demee xel. Léegi nag opposition bi, mais Sonko moo tëj opposition bi. La preuve, ba Sonko tëddee ba léegi, ba ñu najee Sonko ba tey, mais fan ñoo mënuñoo woote. Ah, xorom ba lañ jël. Sonko moo yor siiru ba ak ruu ba, yoroon xorom ba ak bës bi. Paa yi mu àndal yàgg nañ fee nekk, kenn xamu leen, mosu mu ñoo toj fenn. Sonko moo leen doon jàppale, biru yu leen. La preuve, chaque jour ñu wax ko fu Sonko demoon, kooku nekk maire. Léegi Sonko ma ngay noppalu fee Cap Manuel, parce que Cap Manuel, Sonko il est en train de prendre des repos, des congés. Yi gën a jël congé. Sonko mi ngi noppalu fee, di nelaw, di lekk ay yu baax, kilim tim ko. Mais ñii opposition bi nga xam ne tey jii ils sont absolument incapables de mobiliser et de faire comme ça. Ay fit ak yooyu, xam nga fit, xool tur bu ñàkk fayda boobu, tur bu ñàkk xorom boobu. Ku am fit dina taxaw naan damaa am fit? Mooy amuñ fit. Sonko ma noonu may fit.
Mais ko am fit mun na fàttali ni dafa am fit.
Waaw.
Loolu kay dara nekk si.
Non, fit moom mënoo ko fàtte, Penda.
Ma ni mun na fàttali nit ñi dafa am fit.
Mën na fàttali ndax dafa am fit, mais soxla woo di ko fàttali, Penda. Ma li may def nii rek, mais ragal du ko def, risque la. Fu mu toll nii, est-ce que man damaa soxla di wax naa dama am fit? Mais ñëpp xam nañu dama am fit man, ndax am fit weesuwul Sénégal njaay gii nga xam ne dëkk bi Sonko ko téye, Sonko ko moom. Ku bëgg a tekki, Sonko ngay tagg. Xam nga man moom cadavre ambulant laa. Man dee naa ba pare, man dara safuma. Moo tax soxloo ma man di la ngaamu ji Sonko. Waaye ñu bëgg a tekki, ñu am ambition, ñu bëgg a am, ñu am projet carrière. Man xam nga man amuma carrière, sama carrière jeex na. Waaye ñu bëgg carrière, bëgg a tekki, bëgg a bruit, dañu ne la ngaamu ji Sonko. Waaye léegi man dof bii maay toog jàkkaarloo moom di ko wax ay pal. Waaw, loolu nga fa ne ragal ñeme na ko.
Aïssata, bu Sonko nekkoon président ci mim réew?
Ma soppali ko nekk Pape Alé Niang. Chaque jour ma wax la ko di live. Man commencé woon naa jàng, déggoo ma ne la commencé woon naa jàng nu ñuy defee live, préparé sama bopp. Commencé woon naa, man damaa waaje sama bopp de. Man xam nga man damay anticiper. Yow xam nga ne yow xam nga ñii xamuñu ma, ñi may seetaan xamuñu ma, yow xam nga ma.
Parce que yi nga yekk ni Sonko Yow bu Sonko nekkoon président, da ngeen toppee offense au chef de l'État, article 80 bi day dal sa kaw.
Xam nga ne man damay anticiper. Non, man nag am naa yeewu gu doy ne xanaa nag lu jóge si Yàlla. Waaye man su ma bu fi Sonko nekkoon président tey, naa ko wax ay bal te offense moom 80 mënu ma ko de. Man kay xam nga nu ñuy def kay, man kay dañ man nag wala yooyu. Waaye Pape Alé Niang dong laay so sama mag ji. Maa ngi commencé woon naa di jàng nu ñuy defee live. Moo tax gis nga vendredi bii passé damaa xawoon a tawat, tëdd sama lal. Waaye li ma tëdd yëpp maa ngi suivre la xew CEDEAO. Ba CEDEAO bu ñëwee, maa ngi ah kontaan kontaan. Li may wax ne xam nga ni kooku ragal du ko wax. Ñu xëyaat tuuti, ma toog tuuti, ma ne waaye bii garaawul, bu garaaw bi laay xaar. Moo tax ba fake news ba jàllee, Li may sonn mënu moon sax wax ndax dama defoon benn intervention, waaye lu soox naa yox yoxi naa ba jël sama téléphone ba woo benn juriste ne ko ñii lu ñu wax ne xanaa mënta ne mu sell mi xanaa du fi toog nag. Mu sell man bëgguma mu toog de, man bëgguma mu sell mi te foofu la ñu Macky Sall jàppale, ndax Macky Sall moo créé mu Sonko.
Mais bu Yàlla dogalee day toog nag.
Déggoo ma la wax, déggoo ma ne lu jóge ci Yàlla, waaye ñoom ni ñu sañee taxaw ne gis seen intérêt ci Sonko, man damaa jàpp ne Sonko du, en tout cas ci ni mu mel ni xaw ma ne mu génn, ndax comme ni ma la wax, man j'attends avec impatience Sonko mu génn ba xool nu muy doxalee.
Kon daal opposition bi daal ci tënk ci présidentielle yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal, jàppoon ni daal kenn mun na ci dem fu sori.
Non, gisuma ko. Par contre.
Boo jëlee ku mel ni Pape Djibril Fall.
Moom laa pa foofu laa doon jëm. Man dama jàpp ne élection yi, xam nga wax naa la si lu bees la si ñun. Man sama problème, man benn problème laa amoon. Déglu ma bu baax Penda, nga may ma 5 minutes ma développé li ma la nar a wax.
Non, 5 minutes bëri na.
Waaw, 2 minutes kon wala 2 minutes 30. Madame Ndiaye ne ko na ma may, sinon ma yàq.
Non, fu mu ne nii kay may nañ la, fu mu ne nii. Xaabaabal nañ depuis lors.
Nañu xaabaabal parce que Waaw, nañu tënk nag, sinon rek ma toj kër gi bala maa dem.
rek di def.
Te yow xam nga li may kër gi lu muy bañ, xam nga ko.
Waaw, d'accord.
Waaw, xam nga man dara safuma fii laa ko naa rek teg. Dem sama yoon. Voilà, kon gérer leen ma léegi. Foofu dama wax ne Penda ne 2024 lu bees la su ñun, favori amul. Man benn problème laa amoon, mooy damaa jàppoon ne contexte bi ñu ne ak Sonko yi mu fi wane, yi mu indi, yi mu yàq ci dëkk bi, man Sonko laa bëggul woon mu dem. Damaa bëggoon Sonko yaru ba pare doog a dem, te ñu ngi koy yar nii. Léegi nag Sonko out, làmb ji sàjj na, kon dañoo war a bàyyi le maximum jàll, ku ne am sa chance ci maximum boobu. Man dama d'accord ak ñuy wax kan kii élection inclusive moo ñu boole ñëpp. Man dama bëgg gis ay profil yu bari. Boo gisee tey ji un fonctionnaire benn kii Amadou Ba, dañu dellu soit ci am peut-être foofu ngay jeexalee. Amadou Ba muy mag di paa, nga am benn diggu doomu ñoom Jean Déthié Fall ak yooyu, wala kii Déthié Fall ak sama grand ay Malick Gakou, dama xuloog moom sax waaye mais Malick Gakou surtout Abdourahmane Diouf ñooñu.
Lu tax nga xuloog Malick Gakou?
Ah non, Malick Gakou moom Gaston la mere, porté plainte Gaston, mais nga laawaale ma ci.
Gaston Mbengue production.
Gaston Mbengue production la mere, boole waale ma ci plainte ma. Waaw, plainte dafa mel ni sax xaw na ko kii, xaw na ma, xaw nañu yërëmaale tuuti, dafa mel ni sax plainte sax xaw na ko.
Moom day plaintaati de. Keroog rek dafa mel ni xawoon na bëgg plainte tamit sama grand série si.
Fan la mujjee? Gakou day kii rek nga xaaral ma kii, comme man maa ngi ci sursis ak moom, xaaral ma benn génnal foofu si Gakou. Gakou moom nañ ci génn rek bala moo yëngalaat.
Mais analyser si noo gisee candidature.
Non.
Boole waale ko ci loo bi.
Waaw, Gakou moom, mais ay Abdourahmane Diouf surtout, Déthié Fall, Abdourahmane Diouf yooyu, mais surtout Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall xale la, dafa war a dugg te reyante ne il s'est battu.
Anta Babacar Ngom.
Waaw, Anta Babacar Ngom na foofu dama fa bëgg a taxaw tuuti. Man Anta Babacar Ngom, je l'ai vu une fois, waaye dama bëgg surtout papa ji ak yaay ji laa gën a miin. Mais Anta ni mu démarré campagne am, j'ai pas trop aimé. Xam nga penn ñun jigéen ñi fii, dama wax tout le temps ni fii Sénégal, bala maa ñëw ci Pape Djibril, dama jàpp ne fii Sénégal ñun jigéen ñi def politique fii déjà c'est très difficile. Pour man c'est pas demain la veille ñu am présidente jigéen. Foofu nag on aspire à ça, waaye c'est pas demain la veille pour man. Te profit jigéen ñi bëgg a nekk candidate, il faut ñun ñu dépasser seuil de la candidature. Il faut qu'on nous prenne au sérieux. Tey jii Anta profil am dafa ma neexoon parce que xale la, jigéen la, chef d'entreprise la, am na. Mais xam nga fan la commencé campagne am muy mu pour man mu yàqu temps yi nag, gis naa ne elle a un peu redressé la barre. Mooy man je n'aime pas les justificatifs. Man bëgguma kuy ñëw di justifier wu ak kuy, man ni ma bañee kuy victimiser wu, noonu laa bëggulee kuy justifier wu. Anta.
Est-ce que dafa bëggoon partager expérience am?
Non, pour man elle n'en a pas besoin, parce que fii Sénégal, c'est pas parce que da ngaa war a pour nga nekk président, pour ñu yërëm la, il faut nga nekk pauvre. Fii Pauvre yi sax, ñun ñi nga xam ne ñun ak Doucouré ñoo bokk famille, ñun ñi ngi reyante pour génn si. C'est pas une honte d'être issu d'une famille riche. Soxlawul tout moom campagne am bi yëpp lu koy yàq, polluer ko mooy. Et puis da doon victimiser wu, dégg nga, di sol ay yëre yu kii yu di meer meer loog di kii. Il faut être naturel. Xam nga, man maa ngi nii, man nga bëgg maa nga bañ ma, nii laa mel. Boo ma yeewoon 4 heures du matin, li ma lay wax ne noonu laay wax. Nit da ngay naturel. Ñun dañoo soxla transparence. Ni nga mel penda nga wane ko. Ku la bëgg bëgg la, ku lay bañ bañ la. Mais di ñëw di victimiser woo Sonko, victimisation la def. Kii ñëw di pauvre pauvre, te yow ñëpp xam nañu pauvre woo, ay milliards ngay laal, sa papa yor ay milliards, sa yaay yor ay milliards. Sénégal dëkku maa tey la. Da ngay ñëw ne dem sama papa dafa riche, sama yaay riche, ma riche, maa tey. Waaye xam naa li lan mooy pauvreté, xam naa lan mooy richesse. Dénk leen ma réew mi, ma fexe ba nga riche comme man, ñu dénk ko réew mi. Waaye looy ñëw di jooy toog, waaw, ah, ay yeewu laa ñooy kokkali, ay boowaa, ay yeewu. Ah, xam nga, il faut pas prendre les gens pour des cons. Kan moo mën a gëm ne Anta Babacar Ngom pauvre la? Kan moo mën a gëm ne Anta Babacar Ngom ba nit ñi di fooyee ay chihuahua ak ay doomu tubaab, moom jaan la jël, xanaa jaan ba màtt ko? Lu dëgg foofu, c'est que Sénégalais ñoo gën a muus ñii. Ba pare day ñëw di dof dof, di sol ay yëre yu dof, ay yëre yu kii, yëre yu bon, yu kii, di triste triste lu Macky ñëwul te moom dafa rafet, am jekk. Gis naa ko nii, ni affaire yi nii la mel, dégg nga. Mais torox la di torox, di sol ay kilomètres de tissu, di yërëmtalu, di dem dugg ci kii. Te yow nga war a ñëw wax sa programme, wane ñëw wane différence bi nga am ak ñële.
Kon daal da nga bëggoon mu simple, naturel, comme ku mel Comme ku mel ni Serigne Mboup par exemple.
Man damaa bëggoon. Mais sëñ boobu simple tax nit ñi fonk ko. Sëñ boobu joué lu benn rôle.
Gis nañ ko muy discours.
Xoolal kii Cheikh Abdou, député Cheikh Abdou Dolly.
Naan les yoo et les.
Day toog ci Assemblée nationale di làkk français, gars yi di bërëngu. Muy wax nit. Gis nga fii Sénégal ñoo complexé. Anta, elle a raté la majeure partie de sa campagne. ci ay
Mais aussi fii Sénégal war nañ fi am candidat à la présidentielle buy tenir ay discours en français, donte ni xam nañ ni peut-être yàgg na ko wax, ndongo daara la, mais seetaan nañ ñun ñëpp bi ko suñu grand invité nee na ko discours bi, vous n'étiez pas obligé de le tenir en français. Kon pourquoi nga forcé def français pour ensuite venir nous dire ay lay weñ et lay yow?
Waaw, moom laa wax. Xam nga loolu penn, tu me rejoins. Man waxuma la sa kaaw benn, parce que loolu dafa may dellu si ci li ñu woowee intellectuel. Fii gis nga fi 84 intellectuels ñu wax, loolu day dellu si waat. Mais dama bëgg a wax man benn ne Sénégal 2024 bi, 25 février 2024 bi, lu bees moo nar a am Sénégal. Wax naa chaque jour, ma wax ko ne cycle mooy dafa am cycle buy jeex, am beneen cycle buy ñëw. Cycle buy ñëw, ñun dañu bëgg président bu jeune, bu moderne, mais bu vrai, bu réel. Xam nga ma la wax, mais bu féroce. Ndax Sénégal yi fi yàqu, président féroce lañu soxla, mais surtout ku naturel, koo xam ne du ñëw mais dañu wax ay discours politicien, dañu tenir ay langage yoo xam soxla ñu ay 4 4, ay 8, soxlawuñu ko. Ñun lu ñu soxla mooy un vent de fraîcheur, quelqu'un qui est transparent.
Mais Aïssatou, yow loolu yëpp amoon nga ci Sonko, amoon nga loolu yëpp. Li nga yëpp amoon, Mais lii yëpp amoon nga ko ci.
Waaw, mais Sonko dafa yàq. Waaw, mais quand wax la, mais Mais quand ma wax la, mais non, Sonko man bëgguma mu falu ni.
Te pourtant nee nga bëgguloo mu falu.
Sonko bu waree falu, na xaar ba na xaar tuuti.
Mais li nga bëgg nii yëpp mu ngi ci moom.
Non, mi ngi woon ci moom début bi. Déggoo, man yàgg naa wax ne man Sonko ni ma ko merewee mooy Sonko il représente, mais sale xale yi ko topp ni looloo taxoon, c'est ce qui représenté. Mais après homme d'affaires yi topp ko, mercenaires yi, kaymaa yi topp mu bew yéeg. Dafa ne Sonko se voyait déjà au palais. Sonko bu fi nekkoon président 2024 laa la ñu yàq. Macky Sall foofu la ñuy jàppalee. Xam lu tax Macky Sall jàppale man? Macky Sall, je ne retiens pas de son bilan, te liggéey na.
Mais soo waxee loolu, Aïssatou, c'est comme si da ngay dëggal que ni on l'a écarté pour de vrai.
Waaw, non, xaar ma wax la.
Oui.
Non, Sonko kenn personne ne l'a écarté, il s'est auto écarté. Sonko kenn
Mais depuis sànq yaa ngi naan Macky Sall foofu lañ jàppale.
Non, ci laay ñëw. Non, c'est que xam nga développé gu ma, foog ma développé, moo tax ma ne wax neexul dégg neex.
D'accord.
Sonko, il s'est auto écarté, kenn écarté wu ko. Ndax xëy na bëggoon nañ ko écarté, mais moo leen ko yombal. Nu mu leen ko yombalee mooy moo prêter le flanc, moo dem dàmpalu ji, moo fi toog sosal Mame Mbaye Niang, mënu amul preuve, toog jàkkaarloog état, xeexul ak Macky Sall, état la doon xeex, état woon ko dooleem. Donc xam nga ma la wax ne la Macky Sall, te loolu c'est important ma leeral ko. Macky Sall ni mu ñu jàppalee mooy wax naa la fi te yàgg naa ko wax ne Macky Sall moo fi créé Sonko, moom moo dem créé Sonko, dàq ko, créé Sonko di victimiser, mu nekk VRP Sonko, Sonko continuer di victimiser wu. Léegi nag ñu dem ba ci biir, Sonko nekk si ñoom un problème.
Ñemetuñ ko laa. Sonko di dem dans les excès, mais à un moment donné, Sonko comme dafa topp état bi, di ko pousse, di pousse état bi, te parce que ce que Sonko a oublié et que Macky Sall à un moment donné aussi avait oublié, mooy il y a Macky Sall et il y a le président de la République. Sonko devait s'attarder et s'attaquer uniquement à Macky Sall et non au président de la République. Ba mu laalee président de la République nag, affaiblir état bi, ñuy ta ñu indi fi loo xam ne su fi am ay côté moo tax ay yàq ay nangam yu ne ñu indi ko fi. Foofu nag état ñëw pour restaurer l'état de droit. Li ñu Macky Sall jàppale, xam nga mooy lan? Mooy à un moment donné, l'état a été faible avec Sonko et là l'état a repris les rênes pour restaurer l'état de droit. Te foofu Macky Sall dafa def liggéey bu rëy, parce que mënoon naa toog di déglu ñi naan ko ay bàyyi Sonko, boo ko dugalee léegi mu tàq ak boo ko defaree, boo ko tëjee prison léegi mu, mais Sonko taxaw défier juge ak tribunal bi. Défier juge yi, défier ñëpp. Mais buñ ko bàyyi woon noonu mu continuer fii, ku ñu fi woowati tribunal doo dem.
D'accord. Aïssatou, rapidement ñu évacuer question yi des, parce que nag waxtu bi jeex na tàkk. Tey moom yaa ngi def lu la neex. Mais amul solo, yow mun nañ la ko nangul, kër gi sa kër Ci opposition ba tey, analyser ma rapidement pat pataawulu Idrissa Seck depuis lors.
Kër gi laa bokk.
Gis nga ni mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi di pat, ak aussi ki nga xamante ni moom moo di Karim Wade. Depuis lors ñenn ñi dem sax ba gëmatuñu sax dëgg-dëgg li nga xamante ni moom moo di ñibbisiam.
Waaw, foofu en un mot.